Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar.
Fena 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 fen ba réer. Nee na bis bu confrontation amee, vidéo yi dañ koy teg ci kanam juge bi. Léegi nag vidéo yi nag dañ ko war a, moom da ko war a jox avocat am, mu jox ko juge bi, juge bi téye ko. Mais dem di yelang yelang yi, sol sa robe bu bon, dem taxaw. Ay waay waay waay, lii nag gàcc la nag. Dafa yomb, dafa yomb, dafa yomb. Maa wa ngeen saag ba seen xol seen. Tey sama bés la, tey lu ma neex laay def, lu ma neex laay wax. Man bi ma xëyee laaj bi fajar laa yeewu, toog téye sama kurus di ñaan Yàlla suñ borom bi bët set. Yàlla def na bët set na. Yàlla def bët set wecc. Damay sant suñ borom comme que bët set na. Ma toog woote laaj vidéo yi, naan leen ana vidéo yi, ñu ne ma vidéo génn fi. Ma am lu ma métti na parce que vidéo dafa waroon a génn. Dama am lu ma naqari tey. Non, Sénégal jël nañ ko bi. Fena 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 fen ba réer. Nee na bis bu confrontation amee, vidéo yi dañ koy teg ci kanam juge bi. Léegi nag vidéo yi nag dañ ko war a, moom da ko war a jox avocat am, mu jox ko juge bi, juge bi téye ko. Mais dem di yelang yelang yi, sol sa robe bu bon, dem taxaw. Ay waay waay waay, lii nag gàcc la nag. Dafa yomb, dafa yomb, dafa yomb. Maa wa ngeen saag ba seen xol seen. Tey sama bés la, tey lu ma neex laay def, lu ma neex laay wax. Man bi ma xëyee laaj bi fajar laa yeewu, toog téye sama kurus di ñaan Yàlla suñ borom bi bët set. Yàlla def na bët set na. Yàlla def bët set wecc. Damay sant suñ borom comme que bët set na. Ma toog woote laaj vidéo yi, naan leen ana vidéo yi, ñu ne ma vidéo génn fi. Ma am lu ma métti na parce que vidéo dafa waroon a génn. Dama am lu ma naqari tey. Non, Sénégal jël nañ ko bi.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.